Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dellu soit ak yéen seen actualité nationale bi nga xam ne ginnaaw bi kii nga xam ne mooy njiitum réew bi di Macky Sall jëlee décision dakkal lii nga xam ne mooy organisation yi nga xam ne da ko def ci lu ñuy wax sine die, mooy maanaam ci ba mu desee ay waxtu yu néew pour campagne bi tàmbali. Loolu nag yëngal na lii nga xam ne mooy réewum Sénégal, rawatina ñii nga xam ne ñoo nekk ci wàllu kujje politique bi, ndaxte démb ñëpp ñi nga xam ne ay candidat lañ woon, bëggoon bokk ci élection yi nga xam ne moom la ñu waroon am, demoon nañ ci fii nga xam ne mooy Saint-Lazare pour wane seen naxar. Waaye dañ faa fekk ay limu takkader yu takkoo takku gazé leen, mu commencé nag jur si lu ñuy wax ci français échauffourée, mais maanaam ay manifesté yi nga xam ne jot nañoo taal ay quelques pneus. Tey nag ci bésum altine bii nii la li ñuy xam lii ñi nga xam ne ñoo ko sookee di waa député PDS ak coalition Benn Bokk Yaakaar bii nga xam ne ñu ngi wax ne ñii ne dañoo bëgg a pousse élection yi 6 weer, ñeneen ñii ne dañ ko bëgg a pousse at. Waa coalition Benn Bokk Yaakaar ñoom at lañ ko bëgg a def. Waaye tey xibaar bii nga xam ne jot nañ ko mooy kii nga xam ne mooy ministre des télécommunications. Xam ngeen ne TikTok delluwaat nañ buum ca mboy boy ga, mooy maanaam boo amul VPN doo utiliser TikTok. Ñu ngi wax sax ne internet bi dañ koo coupé. Encore groupe de presse bii nga xam ne mooy la télévision du peuple di Walfadjri, ñii ne nañ dañoo coupé signal bi, nii ne nañ dañoo retirer licence bi. Mu nekk nag ay dérives yi nga xam ne gëjoon nañ di ko gis mu dellu soit, mooy maanaam sàkku teefu ñii nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi ak seen volonté confisquer la volonté du peuple, mooy maanaam ginnaaw bi ñoom seen nguur jeexee mu des lu dul delloo askan bi baatam pour mu tànn kan moo ko diriger. Ñoom ci sàkkuteef boobu lañ fexe nekk ba nga xam ne au lieu askan bi di tànn ki nga xam ne moo ko war a jiite, ñoom ñu bloqué li ni mel pour mën a toogaat, mën a nekkaat ci nguur gi, xool ay pexe yi nga xam ne dañ koy das ba tànn ñi nga xam ne wóor na leen ne bu ñu leen tànnee dañ mën a desaat ci nguur gi. Parce que loolu kese mooy li ñuy gis ni képp ki nga xam ne juriste nga ci réewum Sénégal, moo xam journaliste juridique nga, li ki mel ni ñoom Daouda Mine ak spécialiste yi nga xam ne seen xel màcc na ci droit yépp, wax nañ ne kii nga xam ne mooy njiitu réew mi lu mu def tegu ko ci droit. Amul benn sañ-sañ bi nga xam ne wala amul fenn ci yoon bi nga xam ne mun na faa sukkandiku pour mën a maanaam pousse élection yi. Léegi nag jàngat bi tey dama koy def ci candidat bii nga xam ne mooy candidat bu nguur bi di Amadou Ba. Amadou Ba dafa mel ni benn yomb si cere, ndaxte Amadou Ba doorul, fayewul, saagawul, deful dara. Mu mel ni daal moom ute nag ñii nga xam ne ñooy ay naataangoom ci langue politique bi, parce que bu ñuy wax ci taarixu réewum Sénégal, ñii nga xam ne ñoo bokkoon ci ay partem fay jafe-jafe, damay tàmbale ci ku ñuy wax Djibo Leyti Ka. Djibo Leyti Ka ba mu amee jafe-jafe ci parti bii nga xam ne mooy parti socialiste, dafa génnoon sas lii nga xam ne mooy partem, am ca ndam lu bëree bëri. Bi ñu ñëwaatee ci ki nga xam ne mooy Moustapha Niasse itam bokkoon ci parti socialiste, ba mu fa amee ay jafe-jafe dafa génnoon sas lii nga xam ne mooy AFP. Ñu ñëw ci kii nga xam ne mooy Idrissa Seck bi ginnaaw bi nga xamee ne ndaxte jafe-jafe yi nga xam ne moom ci parti traditionnel réewum Sénégal yëpp mooy dauphinat, mooy maanaam numéro 2 bi nga xam ne mooy wutu njiit li, ndaxte ñoom ñëpp ñii nga xam ne ñooy numéro 1 yi bu ñu demee ba war a jeexal duñu bëgg kenn wutu leen, mooy maanaam duñu wóoru kenn wutu leen. Te lii nga xam ne moo dal parti traditionnel yem ci Sénégal yëpp, moo xam PDS, PS, moom moo ñëwaat tey ci APR, ndaxte kii di Macky Sall musul préparé ab dauphin, kenn musul xam kan mooy numéro 2 bu parti bii nga xam ne mooy parti APR. Lii nag moo jural maanaam parti bi coow lii nii, ndaxte tànn nañ Amadou Ba te ci biir parti bi kenn musul bëgg Amadou Ba, te Amadou Ba c'est pas la première fois muy dund ay jafe-jafe ci parti boobu noonu. Lu nekk jiñ nañ ko, wax nañ ne moom mooy jox information Sonko, loolu moo taxoon sax jëlee ci ministère des finances, waaye moom ba léegi dafa maye parti bi. Ute nag Idrissa Seck bi nga xam ne ba muy jàmmarloog kii nga xam ne mooy Maître Abdoulaye Wade nekkoon mentoram, ñun ñëpp dégg nañ kàddu yu dëgër yu diis yi nga xam ne Idrissa Seck yëkkati woon na ko ba muy wax futur cadavre, ancien spermatozoïde, futur cadavre, yooyu yëpp déggoon nañ ko. Te moom dafa taxawoon temm jàkkaarloo kii nga xam ne mooy mentoram. Waaye boobu ba léegi Amadou Ba ñu ngi koy yekk lu mel ni xeme, te muy jóge ci lii nga xam ne mooy kaam, ndaxte Cheikh Yérim Seck kenn mësul d'accord ci moom lu muy ànd, waaye moom d'accord nañ ne moom moo taxaw ne Amadou Ba noonu bu mu am mu ngi ci biir APR, mooy maanaam ay noonam newul ci opposition bi, ci biir APR la nekk. Te Amadou Ba ba léegi kenn déggul mu wax, mooy maanaam yow yaa doon dem élection, sa mbër ngemb la, sa coalition ngemb la, sa coalition di la tegal ay ndëgg sërëx, sa coalition di la galgal, sa coalition di la Jiiñ ay mbir yi nga xam ne mbir yu diis la, ndaxte tey bu ñu nee dew moom moo kiy sooke ger bi, mooy maanaam waa PDS dañoo taxaw ci télévision yépp ne Amadou Ba lañ tuumal ne moom moo ger juge yi. Mu nekk tuuma bi nga xam ne tuuma bu rëy la, ndaxte képp ki nga xam ne c'est simple citoyen, waxuma la sax premier ministre wala homme politique, simple citoyen bu ñu tuumal dina laver honneur am, mooy maanaam dina taxaw essayer ragg deram ba mu set wicc. Waaye ba léegi Amadou Ba patt bi la maye. Patt bi mooy maanaam dóorul, fayewul, puusul, changé wul. Te loolu nag moom dafa nekk mbir bi nga xam ne mbir mu doy waar ci homme politique. Mu mel ni kon moom ñii nga xam ne bëgguñu ko, ils ont raison de ne pas l'aimer, parce que un homme politique da ngay am lu ñuy wax poigne, da ngay am lu ñuy wax charisme, da ngay am lu ñuy wax autorité, mooy maanaam ku la gis du la jëmee balay yàpp. Waaye moom ñëpp ko yàpp ci biir APR, xale yi, ndaw yi, màgget yi, anciens yi, ñëpp a ngi koy clash. Mu nekk nag tamit benn situation bu inédite, ndaxte yow munoo nekk ci parti bi nga xam ne ka la jox décret, ka la jox mandat, yow yaa ngi dégg lu nekk, te yow munoo taxaw am poñ jàmmarloog ñi nga xam ne ñooy say détracteur, nga won leen ne yow fañ la teg da nga koo mérité, lañ la jox da nga ko da nga am sañ-sañ beeg compétence yi. Waaye daal nga ne may patt bi rek mel ni lewet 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 ba mel ni duñ ko wax te yomb si cere. Vraiment Amadou Ba tamit kooku tam foog ñu xoolaat ay mbiram. Loolu nag ñoom la concerné. Waaye lii nga xam ne moo ëpp solo muy ñun ñi nga xam ne moo ñu te ñun askanu Sénégal tey, ginnaaw bi jàngu bi wax wone ñàkk d'accord am ci report bi nga xam ne son excellence def na ko, am nay entités yu bëri yi nga xam ne ñu ngi jóg ne ñoom tamit d'accorduñu ci société civile, ci ay kuréel religieux, ay mouvement ñu bëree ngi manifester seen opposition. Mu mel ni kon tey li nar a tukkee ci fii nga xam ne mooy Assemblée nationale bu réewum Sénégal, te député APR ak PDS nekk ci li nga xam ne ñoom ñooy précurseurs yi, dinañ xam nag ban réaction la askan bi am, ndax askan bi dafay xool ñoom ñu tayle seen avenir démocratique, nanguwaat seen sañ-sañ, réew mi nekkaat ci entre guillemets ba ñuy décider ñoom kan lañ bëgg a dem élection. Loolu tey la ñuy xam lan moo nar a nekk njeexital bi si journée tey bii nii. Waaye li leer ba leer mooy lii nga xam ne mooy niir bu ñuul bi mu leen waxoon mu ngi suñu digg bopp, te prémices yi commencé naa wanewu depuis démb, te ñii nga xam ne ànduñu ci mbir mi bëri nañ loolu. Te doo moyul lii nga xam ne aussi mooy coalition Benno Bokk Yaakaar dina imploser si biiram, ndaxte même bu fekkee ne Amadou Ba bii nga xam ne waxul am nay farandoom, parce que gis naa Omar Sow bi nga xam ne moo jiite COJER génn di attaqué ay Thérèse Faye Diouf, di attaqué Mame Mbaye Niang, di attaqué ñëpp ñi nga xam ne dañ doon attaqué Amadou Ba, te moom bañu si dara, ndaxte nee na lépp li nga xam ne ñoom ñu ngi koy wax, bu fekkee ne Amadou Ba dafa def, nañ génnee preuve yi. Waaye mënuñu bokk ci benn parti bi nga xam ne dafa am ñu amay information, ñeneen ni amuñu ko fa ñuy dajee. Bu fekkee ne Amadou Ba dafa def, nañ wax. Te gis ngeen ne loolu mooy signe yi nga xam ne mooy la ma leen waxoon sa njëlbeen ne coalition Benno Bokk Yaakaar coalition château de carte la, te coalition château de carte guddal jël kese moo fi des, mooy maanaam puus toxal, sanction bi day gën a métti rek. Mais day wax ne gàcc bu gàtt moo gën gàcc bu gudd, te ñoom fu mu nekk ni ñu ngi gën a taawi seen gàcc. Leneen li nga xam ne dama koy wax pour tëj, xam ngeen dafa am ñaari mbir yi nga xam ne soo nekk kii di Macky Sall maanaam xuloo na ci, mooy maanaam lu ñuy wax bilan immatériel, mu am aussi lu ñuy wax code d'honneur, ndaxte moom kenn yaakaar woon ne dina defaat discours à la nation. Moom ba mu nee discours à la nation midi, def naa ci réewum Sénégal discours à la nation musul am ay 14 heures, c'est la première fois discours à la nation am 14 heures. Beneen bi mu nga doon kaas di wax bilan immatériel, mooy maanaam lépp li nga xam ne moom dafa waxoon ne bëggul troisième mandat wala du def, dafay sàmm code d'honneur am, wàcc na code d'honneur am. Mooy li mu doon wax effet boomerang, lépp li nga xam ne moom jotoon na ko wax rek dellusiwaat na ci moom, te ci anam yi nga xam ne anam yu mu gën a ñaawe la, ndaxte instant bi nii bilan matériel bi nga xam ne moom la ñu wax ne ci la lajjee gën na ko fësal, code d'honneur bi nga xam ne aussi tegoon na ko tëb na. Léegi nag xam nga lan moo des, mooy maanaam xool ba xam fan la wànnante di mujj ak ay gëtëm. Li leen bëggoon indil seen actualité politique, seen xarit woon Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal début semaine jàmm ak salaam.